Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, bokki jullit yi, bokki taalibi yi. Ci ndigalul Cheikh Ibrahima Biram Fall, di xalifa njabootuk Cheikh Ibrahima Fall borom Daaru Fall gépp, lañuy yëkkati sunu kaddu di fàttali bokki jullit yépp ak bokki taalibi yi bisub ñaan ak fàttaliku bi ñuy defal Cheikh Ibrahima Fall borom Daaru Fall, di ko amale ca barab boobu nga xam ne ci la amaan ndigal ci Cheikhina al Xadim ngir dëkk fa, muy Daaru Fall. Waaye ba mu wàccee liggéey itam ñu denc ko fa. Ci sababu fàttaliku googu nag la am caatam di doomam Sëriñ Abdoulaye Fall Touba joxe woon ndigal ñu di ko fàttaliku ci ay ñaan ci aljuma ji jëkk ci diggu tabaski. Loola nag biñ ko dooree ca barab ba ak ren ji ñu koy waajalaat, toll na ci 15 at. Kon nag ñu ngi koy fàttali bokki jullit yépp ni ren ji jàpp nañ ko ci 11 fan ci weeru juin wii ñu seen, incha allahu, ci atum 2021, muy la 11 juillet 2021, incha allah. Ñu ngi ci woo bokki jullit yépp. Kàddu yi itam, képp ku ko dégg, ñu ngi sàkku bu ko manee mu haddiyal borom Daaru Fall ab kaamil, kaamil alquran. Bu fekkee ni jamonoom xate na ko, mu santaane ko ñu defal ko ko. Ñu ngi koy sàkku ci bokki jullit yépp, rawatina bokki taalibe bi yépp. Maa ngi sàkku itam képp koo xam ni defal nga nu càkkuteef lii, nga woonu ci suñu numéro 77 613 37 74 wala 76 480 41 41. Képp koo xam ni càkkuteef lii defal nga nu ko rek, ñu ngi sàkku nga yëgal nu ko, incha allahu taala. Képp koo xam ni itam munu ko, donte benn ixlaas la wala ñett la wala 11 la wala 12 la wala lim bu waay man ci ñaan, mu def ko yéeneel ko Cheikh Ibrahima Fall borom Daaru Fall ak mbooleem bokkam yu tedd yam àndaloon ak mbooleem way wut yu baax yam àndaloon. Waaye lu waay man ci limu xasida ak limu dëkkar itam, mu def ko ngir ñaanal ak fàttaliku borom Daaru Fall ak mag ñamu àndaloon liggéey ba, incha allahu taala. Kon nañ ñu ci woo bokki jullit yëpp, di ci woo bokki talib yëpp, la 11 juin, incha allahu, ca barab bee mu tëdd ca Daaru Fall, incha allah. Yàlla na nu ca Yàlla yóbbu ci jàmm, Yàlla na Yàlla def ci Sénégal jàmm, Yàlla na Yàlla def ko ca bitim réew, rawatina ca Palestine. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.